Tey jii la fi président war a ñëw. 30 mètres à jumaa ji, oto mënu faa jaar. Mairie bi muy liggéeyee tey jii, oto yi dañ koy teggi. Ba pare ñu bëgg ñoo rey assainissement, assainissement nga assainissement.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi IYAT TV, ñi ngi leen di nuyu fii ci seen chaîne de la vérité IYAT TV, comme ni ñu ko daan defee di dalal ndaanaanu politique yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci département Mbacké bi. Tey nag ñu dalal beneen ndaanaan boo xam ne mi ngi bokk ci jeune Benno Bokk Yaakaar yi, muy Serigne Khadim Gueye Sopp na bi, bokk ci ñiy jàppal Macky Sall fii tànk fii ci Touba, nekk jeune boo xam ne tamit boo engagé la. Ñu bari xam nañ ko ci ay relation ak Benno Bokk Yaakaar ak population Touba. Balaa ñuy guddal, dañ koy bàyyi mu nuyoo, su ko defee ñu commencé waxtaan wi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ah, jërëjëf IYAT TV, Sëriñ Fallou, ñoo ngi bég lool, di sant, di kontaan, di bég bu baax si jàpp ndal gi nga jàpp ndal lii ba woonu sàkku si lii sunu jëmm, ñu nangul la ko ngir ki nga nu tuddal di président Macky Sall ak lépp loo xamante si ne day jëmale réew mi kanam. Di nuyu sénégalais yépp, waaye di jël sama nuyoo di si jiital Sëriñ Muntaxa Basiru, di ñaan Yàlla guddalu fanam te wéral ay cëram te bàyyi kook jullit yépp, rawatina umma lislaam bépp, rawatina njabootu Sëriñ Touba gépp ba Seex Sëriñ Touba. Noonu laay nuyoo sama buntu si kër Sëriñ Touba, di waa kër Cheikh Ibrahima Sarr, sama sëriñ di Sëriñ Basiru Sarr moom Sëriñ Touba Sarr moom Sëriñ Modou Sarr, taawu Cheikh Ibrahima Sarr Jasaaka, nga xam ne si moom laa ne aslamtu nafsi, moom ma àdduna ak allaaxira, ma yaakaar ko fii si àdduna ak allaaxira. Di nuyu mboolem njabootu Sëriñ Touba gi ma Yàlla booleel yépp, mboolem sëti Sëriñ Touba yépp. Di nuyu sama wayjur yi nga xamante si ne sëti Sëriñ Touba lanu, di samay wayjur yu jigéen, te ndem duñ leen tudd si politique sax, waaye mënumaa dugg dara te tudduma leen, mënumaa dugg dara te awma contentement ak mbégte fiir si ñoom ngir ñoo xam ne ñooy samay kilifa. Di leen nuyu, di leen jox wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax a baax baax, di ñaan Yàlla defal leen jàmm si barke yonent bi. Ku si mel ne soxna Asu Mbàkke moom Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma, di sama yaay, di sama kilifa, di sama wéeruwaay, ak ku mel ne soxna Nday Mbàkke bintu Sëriñ Fallu Asta Dieye, di sëtu Maam Cerno, ak mboolem ñi nu bokkal Tuubaa gépp, ba sunu bàjjen bi nga xam ne yaayu daara la, di soxna Baali Muntaxa, di sunu bàjjen, di sunu sëriñ, di sunu wéeruwaay, di koo xamante si ne taxawaayam si biir Tuubaa àdduna sépp mën nañ si teg bët, ak mboolem ñu nu bokkal ñëpp. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jox wàccuwaay, di leen gën a dénkaat sunu bopp, di ñaan màggal gi nu dëgmal, Yàlla na sunu borom dolli tawféex, te lépp luñ si màggal def ko si biir màggal gi, Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa nangu, làq ko fi yàq yëggul. Di fas yéene rek doonu taalibe si yéen, doon doom, doon koo xamante si ne seen maam rek lay liggéeyal fii si biir Touba. Jërëjëf jëf.
Waaw, jërëjëf. Xam naa nuyoo bi moom gudd na lool, waaye dañu ciy jaare bu toxlu rek ak suñu première question. Serigne Khadim Gueye nekk responsable politique fii ci Touba, waaye balaa ñuy gën a continuer, dañu lay bàyyi nga présenté ñu Serigne Khadim Gueye pour ña nga xam ne xamuñu Serigne Khadim Gueye, nga présenté ñu kan mooy Serigne Khadim Gueye, fan la juddoo, fan la jànge, kañ la dugg ci politique.
Waaw, jërëjëf Sëriñ Fallou, ñoo ngi bég lool ndax loolu danaan sawar lool si wax la ko si Khadim Gueye Sopp na bi, doon taalibeb Sëriñ Touba. Maa ngi juddoo Njaañu Njaga gi, samay maam yépp soqi ko foofu, ñu gën ma xam si Khadim Gueye sëtu maam Njarka Gueye bàllaak ma daawru xarjata ali, foofu laa bokk. Doon koo xamante si ne fa laa nekk, gane fa jamono, foofu laa jànge si daaray Sëriñ Njaga Jaañ bu Njaañ. Bi ma demee ba am ràññeeku, sama way jur génn àdduna, sama way jur wu jigéen tuxu si Mbàkke Bawal, ma ànd ak moom ñëw Mbàkke Bawal, njóobeen kër Sëriñ Omar Diop, si biir kër Sëriñ Modou Habib Diop, ba nga xam ne bari na lu nekk si man, foofa lan ko duyee si man, sole ko si man, si biir kër Sëriñ Modou Habib Diop. Di ñaan Yàlla dolli ko leer, taas ñu si barkeem, di ñaan mboole njabootu Sëriñ Omar gi jiitu gépp, noonu itam kasaalika ndaka noonu. Waaye di nuyu daal mboolem Touba gépp, di la xamal ne it Xaadim daal ab taalibe la rek bu nekk Touba, am yéene liggéeyal Sëriñ Touba si dëkk bi.
Waaw, ban jamono nga dugg ci politique ak ñaata parti nga mas a milité?
Waaw, man nag politique bi ma siy dugg, maa ngi si dugg 2000 Booba président Ablaye Wade moo fi nekk. Ma nekk Mbàkke Bawal, doon ndaw, waaye nekk ak koo xam ne sëriñ la si man, waaye mag la si man, ngir way juróomu góor moo yoroon sama way jur wu jigéen, muy sëriñ Xalifa Diop moom sëriñ Assane Diop. Jamono yooyu muy ànd ak Iba Gueye, meeru Mbàkke. Yàlla dogal bu fay dem di ma yóbbu, ma bokk si gone yi nekkoon si ginnaawam ngir jàppale monsieur le maire Iba Gueye. Yàlla na ko Yàlla dolli leer, taas ñu si barkeem, ndax liggéeyam si biir Mbàkke. Si loolu lan ma xiirtal si politique, ma bëgg ko nag sama biir xol, ndax xam ne politique liggéeyal Yàlla, jaamu Yàlla rek la, te jaamu Yàlla si jaamam yi.
Effectivement.
Te loolu amul mag, amul ndaw, amul lawbe, amul géer, amul tukulóor, amul séeréer, amul bambara. Képp ko am ambition bi ngir liggéeyal Yàlla ak foo ko mën a liggéeyal rek, boo si yàggee rek Yàlla mën na la see fekk si taxaw la, la nga ko bëgg a liggéeyal nga liggéeyal ko mu nangu ko. Si loolu laa dem dem ba mu yàgg, Sëñ Modou Habib daal di làqu, ma jële sama way jur wu jigéen foofu si Njóobeen. Sama sëriñ nag may ma fii kër, ma nekk fi man ak sama mag ju góor ak sama way jur wu jigéen. Si laa tuxu si nag, fas yéene yor suma yaay ak sama njaboot. Bi ma agsee, kenn mësu fee politique. Ma xam ne jaaduwul ma nekk si koñ te njariñ rek di dugg si gox boobu, di dugg si dëkk boobu. War na maa soqi ay jéego nag jëm si lu baax ngir gox boobu jëm sa kanam, gox boobu mel noo xamante si ne fu ñuy tuddee gox yi fasantikoo si biir Sénégal, rawatina biir Touba, ñu tudd ko foofu si yokkute, si kaaraange, si lépp lu jëmale ci kanam doomu aadama. Si laa nekk ba tey jii nag, Yàlla indi ma nag, ma nekk si président Macky Sall. Kooku nag duma si damay bég bu ma koy wax sax, ndax dama ko bëgg. Président dama ko bëgg, ndax dafa am kilifa goo xam ne bi ma gisee si Ablaye Wade, may liggéeyal Ablaye Wade, daan ko ànd ak ñoom Aji Seck, ñoom Cheikh Mbacke Bara Doli mi, daan ko ànd ak responsable yi fi nekkoon te doon liggéeyal Ablaye Wade. Mu gis sama liggéey nag, muy sama xarit, di sama sëriñ, di kenn si man, bëggul kenn ku ko tudd. Moo tax musuma def benn vidéo ba tudd ko si. Xalaatuma ko, ndax moom ku ko xam social rek nga koy xamee, ak liggéeyal Yàlla, tabaxi jàkk, tabaxi daara, ak xayrukum man ta'allama alquran, jàng ak jàngale. Muy surtout maam Cheikh Issa Diène bu baax boo xamante si ne dëkk bii nu nekk marqué na fi empreinte am. Si la ma woo, xamal ma ne bëgg naa nga jàppale nag sama xarit bi. Ma ne ko yow boo nekkoon si ku kenn xamut sax, boo ma fa yónnee ma dem fa, rawatina boo ne ma kaay ñu ànd si. Si loolu si laa ànd ak président Macky Sall. Waaye taxul boobaak léegi daal, maa ngi jéem de, maa ngi jéem lu ma man ak lu ma mënut. Waaye la ma si bëgg dëgg-dëgg daal amaguma ko. Waaye nag ki tax ma dugg si le feeg ma ngi si man, maa ngi si rek ndax jëmmam.
Waaw, xam naa ne nitu nit ñi nga daanaka question yi moom dina xaw a gudd trop leeral gi, waaye dañuy xaw di gàttal parce que problème mu temps lay doon. Dañuy ñëw ci suñu deuxième question, muy ñu dugg ci politique gën cee xuus. Gis nañ nga bokk ci responsable yi nga xam ne yéenay jàppal tànk fii Benno Bokk Yaakaar. Ñu jóge ci li nga xam ne mooy élection législative fii ci Touba, ñu gagné leen fii ci écart bu yaatu. Daanaka da ngeen di parti au pouvoir, ñu gis ne depuis 2012 ba léegi gagné woo leen fii Touba. Tey loolu boo ñu doon indil jàngat perte boobu nga xam ne perte ngeen ko ci élection législative yi, ban jàngat nga ñu ciy defal?
Jërëjëf sëñ Fallou, loolu moom waxoon naa ko, vidéo yaa ngi site internet bi. Bett ma it. Waaw, bett ma de. Man nag teewut lu ma man si sama alal, lu ma man si sama doole, lu ma man sama mobilisation, def naa ko ngir rien que rek amoon yéene président Macky Sall ñu delloo ko njukkal fii si biir dëkk bi. Ndax li ko war lépp nag def na ko, li ko war lépp def na ko. Koo xam ne lu baax lu mu yëkkati si biir Sénégal, balaa xalaat benn département wala benn région wala benn dëkk, day xalaat Sëñ Touba, andil ko Sëñ Touba. Ñu féete si biir kër Sëñ Touba war nañ koo delloo njukkal. Wax naa ko, nee naa leen mbaam gàtt na waaye si jur gi la bokk. Muy lu ma bettul nag, ma yàgg koo wax samay émission ak samay mbooloo, ndax ndaw lu mel na man nekk si Touba, nekk fekk samay sëriñ, doon taalibe Sëñ Touba, am ambition liggéeyal Sëñ Touba. Ku ko gis rek te gën koo jot loxo wala nga gën koo jekku jamono, war nga ko taf sa bopp, soutenir ko, jàppale ko, taxawu ko.
Ndax Cheikh Abdou Khader doon na wax: xawma jàmbaar, ku nu dimbale rek laa xam, te jàll suuf bu sutantee dañ koo jàll. Te mu mel ne xam naa ñi fi président jiitaloon, te mu jàpp ne ñooñu ñooy dëkk bi, mu jàpp ne ñooñu ñoo ko mën a gañeel dëkk bi, ba tax lépp lu muy def si dëkk bi jiital leen si. Dëgg-dëgg seen taxawaay ak fan war a teg seen tànk daal des na lu bare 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 bare. Te élection yii nu génn, ñu waroon see delloo njukkal président Macky Sall, waaye mu mel ne ren sax la gën a ñaawati.
Kon dañu mën a jàpp ne li ñu jeunes yu bari di wax ci waa Benno Bokk Yaakaar, di wax ne ñoom fii Touba sax laay wax, di wax ne dañoo xaw a ginnaawal seen jeunesse, dooleeluñ leen. Kon mën nañu jàpp ne yow ci ñooñu nga bokk.
Waaw, man si loolu ñooñu laa bokk. Ndax Touba dafa am politique bu fi am. Te politique boobu amul benn président bu mën a gañeel ba nga mën a gañam réew. Kumba am ndey, kumba amul ndey. Waaye di si boole nag ñi nga xam ne dañu gàddaay woon seen dëkki maam, seen dëkki baay, ñëw dëkkal leen. Lu si am solo la.
Effectivement.
Ndax dañ leen a yaakaar àdduna ak àllaaxira. Te am na ndaw ñoo xamante si ne fii si biir Touba, seen xol yi ku ko xaroon, président Macky Sall rek a si nekk.
Effectivement.
Am na mag ñoo xamante si ne seen xol yi ku ko xaroon, président Macky Sall rek a si nekk. Waaye ñi war a àggale message su président Macky Sall si biir Touba ak njaboot gi ak taalibe yi, est-ce que def nañ seen liggéey? Ñi war a wane liggéeyam, est-ce que def nañ seen liggéey? Ñoom mu mel ne toujours liy perte le président mooy tey jii dafa yomb lool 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 nit di dem, xale bu ndaw Touba gi sax mën naa am amu fi néeg, xëy na Ndakaaru la ëpp lu muy nekk wala feneen wala si yeneen réew yi, xiixaan la wax la wax ju ñaaw lu taqul si yow dara, tax nga woo ko jox ko benn sagaru 1 million, 2 millions, 5 millions ngir tëj gémmiñam. Te loolu gañeelul président. Président li koy gañeel bu fi mën a toog nag, ah, kàddu gañeel na ko.
Xale bu ndaw boobu kan la?
A ñooñu xam nañ seen bopp.
Ah, mooy ñi nga xam ne ñoom la ñuy jëlee ci Ñi nga xam ne ñooñu lañ jëlee ci Pastef, ñooñu ñooy xale yu ndaw yi, gone Antoine Diome yooyu.
doy na borom xel. Si lanu de.
Foofu tamit ñi ngi wax ne yéen da ngeen waaw.
nag Surtout jëlale naa ñooñu sax, waaye am na ñoo xam ne Ndakaaru lan ne.
Dinañ Dinañ ñëw ci ñooñu tamit seen sujet, parce que ñoom am na lu ñu wax, waaye dañ lay bàyyi nga continuer ba pare.
gis nga yow. Gis nga ñooñu. Dañu dem ba si président ne ko mën nañ laa gañal dëkk ba, te ñoom mësunoo am Touba 3 fan yu tegaloo wala semaine bu mat. Koo xam ne dëkk bi nga dëkk mësoo fee am semaine bu mat, màggal Touba li muy réy réy réy, 3 fan nga dellu Ndakaaru, dellu sa yitt. Buñ la joxee moyen yu doy, a xam nga ne nag noo si dundee ngay rek ngay xalaat ak noo si jëndee oto ak noo si tabaxee kër. Du dëgg?
Effectivement.
Président 12 ans, 12 at nga koy ngemb mbër, di ko ngemb, di ko yóbbu si làmb ji, mënoo fexe ba mu daan andi ndam. Kon président war naa xamaat fu muy teg tànkam. Fi muy teg tànkam nag du fenn. La ma waxoon rek laay wax: ñi dëkk Touba bañuñu ko, ndax xam nañ li ñu liggéeyal Sëñ Touba, te ñoom Sëñ Touba lan bëgg, sëñ lan bëgg seen biir xol. Te ku liggéeyal Sëñ Touba, ndeem Sëñ Touba lay fay, waaye ñoom ñoo lay wan si àdduna la, xamal lan la Sëñ Touba fay na la, ñoo lay delloo njukkal. Te am na ñu fi dëkk ñoo xam ne bu leen président dooleeloon, wala ñi nga xam ne ñoom la ñuy woowee ay responsable, te ñu jote sa kaw, am xol xolub nangu leen a wane ba président mën a gis ne ñii ay jeune talent lan yu am ambition, yu bëgg a liggéeyal seen réew, te réew mi ndaw ñee koy mujjee. Boobaa yaakaar naa lu mu fi daan perte du ko perte. Waaye da ngay gis kuy bëgg a dem sax gor ay tànkam la ñuy def, ak di ko jabuliise, ak di ko wax wax ju ñaaw. Te àdduna démb la ak tey ak suba, loo fi gis nettali la. Nanu yéenante jàmm, tàppe xol yi, bëggante, xam li nu boole te mënuñu koo siddoo muy Sénégal.
Yaa ngi wax jeunes yooyu nga xam ne dañu leen di jëlee feneen indi leen. Man ma naan ñi nga xam ne man déjà am na ñu ma ci xam, ñi ngi jëlee ci parti Pastef avant élection législative, doon jamono boobu sax indi woon na coow lu bari bi ñu leen fay jëlee. Waaye tamit dafa mel ni ñoom apporté nañ leen lu bari de, ndax élection locale yi yéen a ngi amoon 11 000 voix. Élection législative yi ngeen am 36 000. Ñoom sax wax nañu ne 36 000 yooyu seen ñëw bi moo tax ngeen am ko.
Loolu moom d'accord ma si. Loolu sëñ Fallou d'accord ma si, d'accord ma si, ànduma seeg ñoom. Ndax nag ñoom defuñu ñun luñ defut. Du dëgg?
Effectivement.
Liggéeyun luñ liggéeyut. Te ëpp ñu ñuy ay base politique.
Ëpp ñu nu ambition. Waaw, waaye ba tey damay dikk si loolu. Bu demoon ba am sax, ah, ñin fi fekk war na noo seetaat seen bopp.
Effectivement.
Ndax mbir nga nekk si ay at di rêver, di rêver, di rêver, di rêver ba ay gone ñëw dikk yéeg sa digg bopp, bëgg a doxee lu leen neex, waxee lu leen neex, war ngaa xoolaat sa taxawaay bu baax na. Loolu man d'accord ba si ñoom.
Waaw.
Liggéeyuñ fi lu mu liggéeyut. Maa la wax lii.
Mais ñoom seen ñëw bi dafa mel ni yaataloo leen de, ndax dañuy dégg ba tey yéen ñenn ci waa Benno Bokk Yaakaar ngeen di wax ne ñoom Antoine, am nañu wax sax ne Antoine Diome dafa yàqal Macky Sall, ndax bu dooleeloon jeunesse nu ñu ko waxatee, jeunesse Benno Bokk Yaakaar, jeunesse républicain bi nga xam ne moo nekk fii ci Touba, moo gënoon muy dem ci Pastef di fa recruter ay booyi boppam yoo xam ne ay booyi Antoine Diome la ñuy wooyee seen bopp. Kon Antoine dafa yàqal Macky Sall, ndax yow bokk nga ci ñi am gëm-gëm boobu?
Gëm-gëm bi ma am nag mooy Antoine yàqulul Macky Sall. Gis nga responsable yi nekk Touba noo yàqal Macky Sall. Ndax bu nu nekkoon sa la leen war ak nam leen ware, benn député du fi dugg, benn ministre du fi dugg ba naan dafay jéem a xoccal dara. Mooy dëgg. Antoine bëggal na président ndam, xam na ne ñii nekk si dëkk bi, lu leen président defal wala lu mu leen jox dañu koy lekk séddoo ko. Mu jël ay moyens ni boppam dugg biir Touba di xool ndaw ñoo xamante si ne am na si ñoom yaakaar ngir politique Touba sensé. Am na si droit. Ñi fi président tegoon nag, ah, bu ñu defoon la leen war, Antoine du fi ñëw. Gisoo Antoine dem Fatick? Gisoo mu dem Kees? Gisoo mu dem Ziguinchor? Gisoo mu dem Ndar? Ndax ña fa nekk la leen président wan, ña nga leen di gañe, gañewuñ leen, ña nga say def seen kimtalaay kàttan sa fan sa mën a yem. Waaye fii nag day kumba am ndey, kumba amul ndey. Te am ñoo xamante si ne dañ leen a làq, nëbb leen, te manal nan président Macky Sall dara. Te heure bii bu fekkoon ñu am accès si président Macky Sall bu yàgg, waxatuñ ko. Barke Xaadim Rasul, waxatuñ ko.
Gañal nañ
Te ñi fi nekk dañ leen di nëbb, dañ leen di làq, duñ leen mas a feeñal ak di leen suul. Te la ma waxoon rek, duñ prouver président Macky Sall dara nag.
Lu mel noonu la yow lan nga jàppee ne moo waral ñoom ñu leen di nëbbu? Ngir ndax da ngeen a yaakaar ne tey bu ñu leen feeñalee da ngeen di nangu seen ay privilèges yi ñu am ci Macky Sall, wala seen dañ lay seen yéen da ngeen leen a ëpp base politique, wala lu waral loolu daal? Loo jàpp ne moom moo tax ñu leen di nëbbu yéen?
Non, loolu ñoom fan ko teg te jàpp ne fa la dadul foofa rek. Ndax bureau bi bu fekkee da nga fiy dugg toujours di duy say poche ba mu fees, nga ànd ak xale muy yem fee, boo génnee coppati sa jox ko, te la tax ngay dugg si bureau boobee gone gee la, ndax moo yore base politique bi. Bu xeex jotee mooy xeex, bu communication jotee mooy communiquer, bu génne électeurs yi jotee mooy génne électeurs yi.
Waaw.
Nga nekk si kaw rek war koo mën a xàllal yoon nag, jàppale ko, te du tee lépp di yow, ah, muy mën a àggale liggéeyam si parti bi, nga di ko nëbb ak a suul ak a xeex. Lii rek la.
Est-ce que du dañuy bañ tamit ñoom li nga xam ne moo dal ñenn ñi ci Macky Sall? Ndax gis nañ ne Macky Sall ñi ko daan jàppale depuis 2012, jamono bii ñeneen lañ gis. Est-ce que du jàpp ñu ne ñoom tey bu ñu leen dooleelee ba Macky Sall xam seen poids politique, yéen jeunes yi, ñoom dañuy ñàkk seen diggante ak Macky Sall, tax ba ka amoon dootu ko am? Est-ce que loolu tamit du ci conséquence?
Mais war noo xalaat loolu. Président Macky Sall.
Waaw.
Ah, man de ba muy xëccoo réew mi 2012 ba léegi, koo ko xamee loon si kóllëre, boo ko laajee mën la sama xarit la. Moo xam ñu ngi ànd si politique ba léegi, moo xam àndunu, ndax ànd temps rek la. Ànd temps rek la. Du dëgg?
Effectivement.
Ànd temps la de, ànd temps la.
Mais bari na ay mécontent de ñoo xam ne kontaanatuñ ci Macky Sall de.
Waaw, mais ñooñu.
Ba ci biir dëkk bi sax am na ñoo xam ne Macky Sall lañ doon jàppale, mais donte jàpp bàyyi wuñ parti bi, jàppale wuñ keneen, mais ñi ngi toog fas seeni loxo.
Loolu xam nga lu tax li ma la wax rek, si loolu nga dellusiwaat. Tey jii bu fekkee ne yow boo toogee président Macky Sall, xam nga ne Xaadim sopp na bi muy de ndaw la, amagul 40 ans, bu amee 30 ans sa la yem. Waaye xam nga ne goxam nangul nan ko, déggal ko déggal gu toll ne Képp kuy xëccoom réew, boo ko tegee loxo puus ko mu ànd ak yow nga jël la ngay xëccoo. Te yow amoo loola. Boo toogee président di yàq Xaadim ak naan ko ak gone la gu fa nekk rek, extra extra extra, te la Xaadim Sopp na bi mën a prouver président Macky Sall, yow mënoo ko. Yow la nga am mooy daara jajax moyen ak relation ba. Waaye fii am na fi ñoo xam ne si Touba, bu nu amoon relation ak accès pour egg si président Macky Sall, lu ko naqare woon si Touba mën na ko neex.
Ci jeunes yi, ci xale yi.
Si xale yi ñoo tax may wax kay, mag ñi kay waxatuma leen.
Jàpp nga ne daal mag ñi mënalutuñ Macky Sall dara jamono bi?
Luñ koy defalati?
Ñoom Abdoulaye Gaynde Fatma mag ñi fi nekk, ñoom Galas Kaltoum, ñoom ñi nga xam ne daanaka ñoom lañ teg leader de haute qualité yi nekk fii Touba, jàpp nga ne mënalutuñ Macky Sall dara ñoom?
Luñ koy defalati?
Ah, xanaa politique ko waneel ko ay mission
Léegi ak ban commencé nekk si dëkk bi ba léegi ñoom, ana lu ñu def fii loo mën a teg bët?
It yéen a nekk Benno Bokk Yaakaar, yéen nga yéenay wax li ngeen def.
Ah.
Yéen yéenay wax li ngeen def, waaw.
Xam nga man koo xamante si ne mënumaa joxanteeg loxo, mësumaa joxanteeg loxo président. Te kenn gënumaa sonn si moom.
Waaw.
Man ab géwël laa nekk si dëkk bi. Bu ma neexoon la ma daan wax laay wax. Damay xëy dem samay géer di wayaan nu may teral. Ma leen di wax wax ju baax. Ndax géwël loolu la baaxoo. Takk sa yi, jubóole mbokk yi, defar relation yi. Ñi xuloo nga jubóole leen. Géwël bu njëkk bu sa géer amul sax, boo amee da ngay génne defal sa géer ngir sa géer sagu. Man si loola laa teg sama tànk, man Xaadim Sopp na bi. Ku tegul sa tànk fii nag si li ma teg sama tànk, doo mas a nangul Xaadim Sopp na bi, te doo nangoo bëgg Xaadim Sopp na bi, doo ko mas a bëgg. Te man kenn du ma yóbbaale si lenn lu dul liggéeyal Sëñ Tuubaa, doyloo Sëñ Tuubaa, doon ndaw, xool yoon wu baax, teg si sama tànk, waggar njabootu Sëñ Tuubaa gi. Man foofu laa teg sama tànk. Waaye dama ne la, ñooñu ngay wax, ana lu def si dëkk bi? Wax ma.
Déet, man xam nga man journaliste la, man nekkuma koo xam ne damay tuba yul ñee wala ñii, mais yéen ñi nga xam ne yéenay jàppale Macky Sall yi, yéenay ñi mieux placé pour présenter seen bilan, li ngeen def, li ñee def ak li ñuy defut, li luñ defut nag.
Ñoom ñoom nañ ko présenté.
jàpp naa ne Yéen nag yéen
fii Touba daal boo bëggee dégg dëgg, da nga naan li fi président Macky Sall def, hôpital baa ngi nii.
Waaw, dañuy jaarale foofu sax ñu dugg ci jamono ji, may ma tuuti, dañuy jaarale foofu ñu dugg ci màggal gi nga xam ne ñi ngi ciy ñëw, dëkk bi nga xam ne aussi tamit bari na, donte yéen a yor pouvoir, waaye kenn ci yéen muy Abdou Lahad Ka ñu dénk ko dëkk bi, ñu gis ne dëkk bi tamit bari na ñàkk prise en charge, ndox mi nangu bërëb yu bari, ñu ci bari génn seen ay kër tamit. Loolu tey boo ñu ciy defal jàngat en tant que ku bokk ci mouvance présidentielle, ban jàngat nga ñu ci mën a defal?
Kooku moom bu ma ko jege woon bay waxtaan ak moom, démissionnaire laa koy wax.
Démissionnaire.
Waaw. Sa sëriñ bu la dénkee len na, fekk bi mu la koy dénk yaa ngi koy yut addee, li nga bokk ak dëkk bi yaa ngi ko bokk ak dëkk bi, say marché di dem, ñu am si yow confiance ak qualité, nekkoo fi yow kese, magoo fi, ëppoo fi njàng, ñu jox la ko. Bu dul état du dara sax, war ngaa xool si digganteeg Sëñ Tuubaa, liggéeyal Sëñ Tuubaa si dëkk bi. Donte da ngay génn sa alali bopp ba mu jeex tàkk Sëriñ Tuubaa, nga liggéeyal koo xamante si ne bu la fayee nga xam ne moom am nag fay. Waaye màggal gi ñaata fan a si des? 5 fan. 5 fan a si des. Tey jii la fi président war a ñëw. 30 mètres à jumaa ji, oto mënu faa jaar. Mairie bi muy liggéeyee tey jii, oto yi dañ koy teggi. Ba pare ñu bëgg ñoo rey assainissement, assainissement nga assainissement. Ka ko war a joxe, jox ko Sëñ Tuubaa, jox na ko Sëñ Tuubaa, andi na ko di président Macky Sall. Waaye est-ce que ñim ko teg seen loxo liggéey nañ ko ni mu leen ko liggéeyloo? Waxal rek. Kooku daal si gàttal. Ah, man daal bu ma doon mooma te ma jege ko te bokk si conseil, démissionnaire laa koy wax, seeti loo liggéey di joxe addee.
Jàpp nga ne mën Waaw.
Ndax ba mu fi toogeeg léegi, lu mu fi def moom si boppam ba si màggal gi, màggal gi.
Gars yi nee nañ mi ngi defaraat lamp yeeg yooyu de. Éclairage public bi mi ngi ciy teg tànkam. Gars yi kay ñi ngi wax loolu, dañuy ànd ak moom.
Am na Taalibe Sëñ Touba yoo xamante si ne mësunoo jege sax mairie. Liñ fiy def si ay làmp ak liñ fi liggéeyal Sëriñ Touba si dëkk bii laa la wax, xaaj bi xaajaat bi moom liggéeyagu ko, te ñu ne moom lañ teg si bopp dëkk bi. Lii fiy dugg si saret ak lii fiy dugg si partenaire si màggalu Touba, bu màggal gi jeexoon gannaaw suba, Buñ boole woon lépp delloowaat ko Sëñ Tuubaa, delloowaat ko si dëkk bi, delloowaat ko si njaboot gi, delloowaat ko si taalibe yi, yaakaar naa Touba du soxlaal état dara. Waaye lu ñëw ñu séddoo, tabaxi kër, jëndee oto, takki jongoma, loolu baaxut. Nan liggéeyal Sëñ Tuubaa moo gën.
Est-ce que loolu moo dafa laalul jafe-jafe yi waa dëkk bi ba nga xam ne mer miñ ko mereel moom Abdou Lahad Ka, ndax bari na ñoo xam ne fi mu toll nii boo leen dékkee micro benn kàddu gi la ñuy wax na démissionné comme ni nga ko waxee. Est-ce que tamit mer moomu demut ba toppaale président Macky Sall ci muy impacté ci élection yi nga xam ne mi ngi ko fi am?
Loolu la kay. Waa Sëñ Fall.
Waaw.
Ab dëkk nga dugg fa, xooloo ñenu bëgg nga jiital leen, xool ña nga xam ne waa dëkk ba dañ leen a mere nga jiital leen, noo fay gañee? Noo fay gañee?
Waaw, ñu ñëwaat ci beneen point. Xam naa ne waxtaan waa ngi jëm ci jeex, dañuy jëm ci beneen point muy sa diggante ak Marème Faye Sall. Gis nañ la ay jamono nga ko daan jàppal tànk, waaye jamono yi dafa mel ni xadar gi dafa wàññeeku. Lu waral dëgg-dëgg sa taxawaay boobu noonu nga amoon ci président wala première dame Marème Faye Sall?
Waaw, wax naa la ko léegi. Nee naa la man parti bi dafa am ku ma fi tax dugg, ku ma si tax a dugg, ngir koo xamul noo koy def nam la def moo tax. Te sa xaritu xarit sa xarit la, sa xaritu kilifa sa kilifa la. Ki tax ma dugg si nag mësta yëngu si politique, amul benn image bu nit mas a xool ma tudd ko si, ndax du ma ko si tudd, ndax wax naa ko léegi. Surtout maam Cheikh Issa boobu kenn du ko tudd si lenn lu dul diine, l'islam, jàng ak jàngale ak jaamu Yàlla ak tabaxi jumaa.
Te du nga wax ni nga wax ne politique léegi ci diine la bokk, ci jaamu Yàlla la.
Waaye kii di xaritam Yaa ngi dégg? Kii di xaritam nekk si lenn, ñoom ñaar li leen boole diggante sëriñ ak xarit la ak diggante sëriñ ak taalibe. Te sa nit lu mu nekk faaw nga jàppale ko sax, loolaa leen boole. Kooku rek li muy def si dëkk bii, bu ko ñëpp defoon, président du ñàkk réew, du ñàkk dëkk. Waaw, man kooku rek laa xamul nu ma koy def, te lu ma si sonn rek tax na, lu ma si def sama alal tax na.
Lu waral sa fas loxo jamono yi ci sa diggante ak Marème Faye Sall?
La ko waral mooy bi may dugg si damaa wax ne man de gisuma ku ma doy si wéeru si moom, si am yéene li ma liggéeyal Sëñ Tuubaa si dëkk bii, ma def ko ni ma ko bëggee. Te nag ma gis première dame Marème Faye Sall, ma gis mu solu dàllam di dox si li ma bëgg a dox, te may ndaw di doomam. Ma am yéene bokk si ñi ko fi nekkal si lu baax li muy def si région yeeg département yëpp. Bu duggee si biir Touba, fu mu ko fi war a defee ak fu mu fi jaadoo, fu mu fi yelle rek, ma ànd ko ak moom. Waaye image yooyee ak vidéo yooyee sax ña ko war a wan duñ ko ko wan, dañuy gor samay tànk. Boo demee sax am na ñoo xam ne mën nañoo yóbbu sama tur di lekk si moom ay millions si sama tur te mësuma koo gis. Waaye sama cofeel si moom ba tey ma ngi si première dame, sama bëgg si moom ba tey ma ngi si, donte mësuma lekk un franc. Maa la wax nii ndax bëgg Yàllaa koy def. Man maa ko gis, bëggal ko sama bopp, xam ne moom mii kat ma ngi jàppale borom këram kim talaay kàttan si li ko Yàlla dénk si réew mi. Waaye ñi sës si moom it war nañ ko gën a jàppale waat.
Moom Marème Faye.
Waaw, war nañ koo gën a jàppale waat, war koo gën a taxaw, ndax li si président rek moo nekk si moom, li ko war lépp ma ngi si, li man lépp ma ngi koy def. Ab dëkk daal boo fa nekkee am xarit boo xam ne Yàlla daa dogal lim man ak lim mënul lépp mu koy def si réew moomee, rawatina dëkk boobee. Nga gis ndaw lu mel ne Xaadim Sopp Nabi, muy ndaw di géwal, mënoon a wayaan rek yem sa, waaye lu baax du géwal, du géer, du tukkulóor, du bambara, du lawbe. Lu baax lu baax rek la, ñëpp ko bokk. Nga gis ndaw lu mel ne Xaadim, war ngaa jàpp si loxoom, jàppale ko. Jàppale ga du xaalis, du xaalis, waaye nit doo ko may jën, da nga koy jàngal nu nuy nappe ba mu man di napp, bu ëllëgee moom itam mu jàngal ñeneen nu nuy nappe. Loolu mooy jëmale réew mi kanam.
Question du troisième mandat ci la ñuy jeexale. Ban xalaat nga am ci question bi nga xam ne moo yëngal jamono ji temps yi, troisième mandat Macky Sall?
Borom ndékke ku ko jëkk a jóg da ngay tëddaat. Waaw.
Ak waajtaay waaw.
war a tàngal ndékke War a bër mburu mi, def si omelette yeeg yëpp, andil la palaatu ndékke bi. Boo ko jëkkee jógee da nga tëddaat nit ko. Man ko am kilifa laa.
Waaw.
Kuy sama kilifa? Président Macky Sall. Maa ko bëggal sama bopp, xam yéeneem si Sénégal. Ngir xaritam bi nga xam ne bi mu may jàppale ak di ma taxaw dara xewul. Sëñ Tuubaa nu boole, lu mu def si man Sëñ Tuubaa la. Du état, Du parti, du dara. Moom daf ma daan jàppale lu jiitu loolu. Si loolu man itam laa xool kii xaritam mu taxaw ak moom ak fi mu ko teg ak cër bi mu am si moom, ma koy jàppale. Ku ma si fekk xam ne maa ngi si yoon, ku ma si fekkul ma dem sama kimtulaay kàttan ba fa ma mën a yem.
Ñu daal troisième mandat bi daal amuloo ci wax fi.
Awma lu ma siy wax te sama kilifa waxu si.
Ak ñu gis préparation yi nga xam ne mi ngi am, ñu gis ne Badio Camara bi nga xam ne nekkoon na Cour suprême, indi nañ ko Conseil constitutionnel, ñëpp wax ne lim ci bëgg mooy bu ko yóbbulee candidature bu mu validé ko. Yow nga ne amuloo ci wax, nekk ci mouvance présidentielle.
Ku moom xar mi nga bàyyi buum gi.
Waaw.
Président Macky Sall moonu yilif. Moom la Yàlla teg si bopp réew mii.
Waaw.
Man bu ma doon dogal laa la wax bay dogal. Am naa sañ-sañ bu ne ku ne sañ nga ko. Moom mën naa nekk président à vie.
Yow jàpp nga ne mën naa, war naa mën a nekk président à vie?
À vie pour man.
Kon tey bu sampoon troisième mandat, yow bokk nga.
Xam nga li ma la wax, waaye ndeem moom nekkul si xelam xëy na. Ma ngi si xelam xëy na. Loolee lépp concerné wu ma. Man daal damaa ànd ak moom si ngor. Damaa ànd ak moom si ngor.
Dañu laa dalal nekk ci waxtaanu politique. Troisième mandat question la ci biir mbir mi. Tey yow li ma bëgg a xam mooy bu président Macky Sall taxaw, xam nga moom nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs la bind ci moom dafa wax ne man maa verrouillé constitution, man maa ko tëj, kenn mënatu koo tijji, moom moo ko wax. Léegi moom ndax tey bu taxawoon ne day forcer troisième mandat, di nga ko ci jàppale yow Khadim Sopp Nabi wala doo ko ci jàppale?
Bu ma si tàllalee loxo dama jàppale ko si.
Tàllal loxo comme déjà yaa ngi ci parti bi.
Maa ngi si biir parti bi.
Am na ñu ne ci biir parti bi ñoo xam ne xam naa ci ñu def déclaration wax ne bu bëggee def troisième mandat duñ ko ci jàppale. Ndax Khadim moom bu bëggee def troisième mandat pare na pour soutenir ko ci loolu?
Dama ne la.
Waaw.
Man, ay troisième mandat ay quatrième mandat.
Non, réew nag ci ay sart lay dox. Réew moom ci ay sart lay dox. Moom moo teg deux mandats bu njëkk, mën nañu wax ne loolu amutoon, mais moom moo ko indi tëjal ko boppam, ñëw ci def référendum wër xalifa kër kilifa diine yëpp wax ko ba ñëpp teg ci seen loxo. Am ñoo xam ne sax doon nañ opposé lu mel noonu, moom mu forcé ne da koy tëj. Nil la baatu nil la utiliser.
Loolu daal Sëñ Fallou, pour nga gàttal wax ji.
kenn Waaw.
Pour nga gàttal wax ji. Lam si waxoon rek laa si wax. Lu nu yëggagul yëggagunu sa sunu tey la nu xam, waaye xamuñu sunu suba. Waaye
Jërëjëf sëñ Khadim, ñi ngi lay sant, waxtaan wi am na solo. Dañu lay bàyyi rek nga sant gërëm, après ñu nga tàggoo waale ñu jaar fa tëj émission bi beneen yoon.
Waaw, jërëjëf sëñ Fallou, kontaan naa lool, bég naa di bég it di santaat mbooleem ku nekk sama ginnaaw, di ay association, di ay jigéen ñoo xamante si ne ñoo nekk sama ginnaaw. Ndax damay wax ne man yoruma ay mbootaay. Gis nga mbootaay boo ko yoree dana am ku nekk si biir mbootaay gi sax, dana am ku ko si neexut, kooku loo nekk mën na saa bañ a nekk. Waaye da ngay fexe ba koñ bi nga dëkk. Gis nga responsable xam nga lan la? Du borom mbootaay. Ki nekk si biir koñ bi di jariñ waa koñ bi, nga xam ne amul xàjj, amul seen, amul daayira, amul association, amul mbootaay, nga xam ne lu waa koñ bi nekk rek comme si doon si ñoom si buntu kër yooyee ma nga fa ànd ak ñoom, kookee mooy responsable. Touba nag li ñu jàppee responsable dafa yomb, moom daal communication wax, te loolu gañelu benn président. Ay électeur daal mooy gañal président. Te man Xaadim daal koñ bii nga ma fekk, ku fi am électeur sama biir kër gii nga ko amee, ku ko fi am sama biir kër gii nga ko amee. Loolu nag yombul ndaw lu ko am si biir Touba. Ah, te bu la neexee jëlal sa micro trottoir dugg sama biir gox, def naa fi loo xamante si ne sama biir gox ab maire mësu koo fee def, chef de quartier mësu ko fee def, délégué de quartier yi sax bu ñuy def dara tey ji man la ñuy yónni, ndax am confiance bu ñu am si man muy ki fi ne. Kon ndaw loolu dañ ko war a jàppale, dañ ko war a taxawu, dañ ko war a soutenir. Man bëgg naa président ba jeex tàkk, la ma ko war a liggéeyal liggéeyal naa ko si ba jeex tàkk. Waaye ñi ko fi nekkal laa wax te doon ay responsable, waxuma kilifa yi de, ñi doon ay responsable nga xam ne ñoo opté ànd ak président si politique ngir gañeel ko dëkk bi. Ah, lan ma waroon a jàppale daal jàppale wutuma ko nag. Waaw, di sant kenn it di ñuy njabootu Sëriñ Tuubaa, ndax dafa def acte boo xamante si ne daf ma marqué ba léegi. Nit noonu nga koy jàppale. Ku ñuy wax Ale Touré, xarit la si président Macky Sall, lu ne daj na ko pour président gagné fii ba Sagata. Waaw, Sëriñ Bassirou Xaadim Awa Ba, maa ngi moom sax jaxasoo noona, waaye toog la def rek Ñu may wax di ma tudd. Waaw, wax dëgg Yàlla, mu jël téléphone woo ma, encouragé ma, ne ma doon ndaw doon géwal teewut a bëgg lu baax, gis nañ say liggéey, continuer dana baax, yëkkati dara jox ma. Kon kooku bu ñëpp defoon ne moom, yaakaar naa Xaadim li mu bëgg a liggéey bëggal ko président dana ko def. Waaye gis naa fi ñoo xamante si ne dañuy jàppale ñu amul njariñ, ngir ragale nañ leen seen wax ju ñaaw ja, ragale na leen seen làmmiñ ñu ñaaw, te loola gañeelul président, te it mënu koo wàññi dara. Nit ñi nañu xam ne président li koy gañeel mooy ay électeur. Ku bëgg sa président falu, da ngay xool ndaw loo xamante si ne goxam nangul nanu ko, ay sëriñam nangul ko, bu jugee ñëpp jóg, bu amee 10 bokk ak ñoom, bu amee 5 bokk ak ñoom, nga tooj ko, jàppale ko, yëkkati ko, wane ko, mu mën a àggale mission. Loo sóoru mu daanal la ko. Waaye ku deful leet doo jug si ñu lay nax, loo joxe ñu ne ko ciix lekk te du mujj fenn.
Jërëjëf sëñ Xaadim lañu amoon, sëñ Xaadim Gaye Sopp Nabi, nekk responsable Pastef fii ci responsable Benno Bokk Yaakaar, maa ngi jéglu, fii ci Touba. Ñu seet si woon ko tey fii ci baasam, doon waxtaan ak moom ci li nga xam ne mooy parti bi mu bokk di Benno Bokk Yaakaar, waaye situation politique bi nga xam ne moo nekk ci réew mi jamono bii ak présence am ci Touba, liggéey bi nga xam ne mi ngi koy amal ci goxam. Yaakaar naa ne indil nañu ci ay leeral yu ama am solo. Dañ koy sant di ko gërëm, jël nañ tempsam, ñu ngi koy sant di ko gërëm, di leen sant yéen tamit, yéen ñi nga xam ne yéen ñu doon suivre fii ci seen chaîne de la vérité, di joxe dig daje ba beneen yoon incha allah ci beneen waxtaan.
Jërëjëf, kontaan naa sëñ Fallou, kontaan naa, sama xol sedd na. Li ma lay wax rek mooy man daal Xaadim maa ngi fi, teggiwuma sama tànk, nekkit fas yéene la sama maam yi nekkoon ma teg sama tànk, liggéey ak topp njabootu sëñ Tuubaa gi, di defar sama làmmiñ, ñaanuma Yàlla génn si lu ñaaw. Awma fenn frontière, awma fenn sens interdit si biir Touba. Sama féete si biir Touba ñëpp xam nañ ko, par parloo ay waaye féete ayib. Foo ma gis lu baax ak luy jëmale dëkk bi kanam ak taalibe yi rek salaay nekk. Képp koo xam ne ñëw nga jàppale ma si loo nekk, ma ànd sa ak yow. Képp ku bëggul lii nag, Xaadim du mën a ànd ak yow. Lii rek la, du leneen. Man du ma dox si lu neexut sëñ Tuubaa, du ma dox lu neexut sëñ Muntaxa, du ma dox lu neexut samay kilifa. Te it samay maam ba fii ma toog si yar, teggin, taalibe, xam fi nu war a yem si liggéeyal sëñ Tuubaa ak fi nu war a yem ànd ko njabootu sëñ Tuubaa la ñu teg fa seen tànk. Foofay nu tegoon seen tànk nag, du ma ko teggi ba keroog may sàngoo suuf. Kontaan naa, di gërëm ñëpp it, di sant président Macky Sall, di sant moo réew mi yëpp, di sant njabootu sëñ Tuubaa gépp, di tàllal ñëpp loxo, di ñaan ñëpp ñaanal may màggal géet li sëñ Tuubaa di séddale, Yàlla bu si kenn ëpple mbooleem ñi nga xamante ni lu baax leen ñor, lu baax leen yitteel, lu baax rek la ñuy dox. Jërëjëf sëñ Fall.
Jërë ngeen jëfati, ba beneen yoon incha allah geneen gan.